Ndax doom boo bëggee mu mel na nga bëgg mu mel, da nga koy njëkkee ci sa bopp. Jikko ba nga bëgg mu am, yar ko ci sa bopp. Xalaatin gi nga bëgg mu am, njëkkee ko ci sa bopp. Raw gi nga bëgg mu raw, njëkkee ko ci sa bopp. Moo tax en effet ci parents yi lay njëkkee, waaye yamu fa. Ay étape la. Bu parents yi defee li leen war, Yàlla garantir ko, doom juddu si. Mais nag moom it foog mu xool kan ngay jur, kan nga mérité jur ak lan la jamono soxla. C'est très important. Bul calculer loolu ba pare nag ba xam exactement kan la lay jox.
Moom laa déggoon ci góor gi mu wax wax bu am solo ni xale buy judd fekk baayam di dof, yaayam wala kaana, lu muy wut si ca kër ga du lu yokk kër gu tas. Waaw, waaw. Moo tax jëmmi jur doom rekk kese kese nii simple. Moo tax mu wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla nee na seen alal yi ak seen doom yi test la pour yéen. Test la parce que ci lay xame ban genre ngeen.
Ce n'est pas pour rien que ovule di def sélection ci spermatozoïde. Noonu la jigéen war a def sélection ci góor, góor war a def sélection ci jigéen. Waaye nag il faut faire très attention, lan mooy góor, lan mooy jigéen. Waaw, gannaaw ba nga amee la nga war a am ci sa cadre physique, am na loo xam ne foog nga dajale ko ci sa cadre mental. Te mooy il faut que nga comprendre sa rôle ci àdduna lan la. Ndax ñoo ngi wax droit, mais góor gi jàngal nañu ni droit balaa nga ko revendiquer, matal sa devoir. C'est très important.